Hello waa Joal Fadiouth TV, Jifa, bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Man la Ibson, maa ñëwaat tey jii nii ci place bu mag bi KF. Kenn dootu ko nettali fii ci Joal. Foo dégg KF rek, ñëpp xam nañ ne KF mooy Kayro Fashion, borom coin VIP bi en face église. Tey day ñëw seet si ko, ñun waa Jifa. Kayros nag yor fi benn boutique bu yànji, nekkal fi nag surtout xale yu jigéen ñi. Waaw, tey nag dañu ñëw fii fas yéene leen woon nouvel arrivage, new arrivage, loo xamante ne nii lu bees tàkk la. Fii rek lay amee, fii ci coin VIP bi avec Kayros Fashion. Sama caméraman ñëwal nànk jàkkaarloog moom. Ñoo ngi si borom coin VIP bi muy Kayros, Kayros Fashion. Kenn dootu ko nettali si dëkk bi, borom KF, borom coin VIP bi en face église. Kayros lañ jàkkaarloo nii, nekk ndaanaan ci dëkk bi, nekkal fi nag surtout xale jigéen ñi, ndaxte foo tourné ñu ne la Kayros ndaanaan baa ngi nii. Kayros, nuyu nañ la.
Yee Ibson, fay nañ la bàyyi ci loo nekk.
Kayros, ñu lay jox sa wàccu waaye ñëwaat seet si la fii ànd ak Jifa. Loo gis si loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Jifa sama Jifa la. Waaw, yow moom sama nit nga, du tey démb la quoi. Di la wax ne Kayros Fashion sa yëf la. Tey bu doxee doxal na la, bu doxul tamit doxalu la, parce que da nga ci am part de responsabilité, parce que du tey quoi, waaw.
Loolu mooy li nga moom ak li ñu la boole du benn. Man fii laa dëkk, sama kër laa ñëw. Kayros, nga yëngu ci jaayum yére, surtout xale yu jigéen ñi. Kayros, nga raar, ñu jékki-jékki gis sa waay fël, coin bi yànji, coin bi tàkk. Kayros, ñu bëgg nga ñëw si loolu.
Waaw, non, tamit santaat Yàlla rek, ndax chaque chose à son temps quoi. Affaire bi mën nga raar, mais du tere yaa ngi ci suuf di lijjanti affaire yi quoi. Instant yi nag bon moment la, parce que déjà ñi ngi waajal fête 15 août yi. Tey xale yi dañuy soxla tey lu rafet. Liñ doon jóg tey dem di ko jëndee Mbour wala di ko jëndee Dakar, tey mën nañ ko am ci biir dëkk bi, mi ngi fi. Kon tey ak lu mënti di am rek, bu ñu raaree tey ba yenn événement yi di jub si, faw ñu génn si waat, xam nga, parce que bu dul dara, même ñun tamit bu ñu xale yi di jàppale, ñun dañ leen di jàppale. Ndax tey loo waroon paas sa xaalis génn dem, tey nga mën ko am ci biir dëkk bi. Kon tey kooku mi ngi lay jàppale, mais yow tamit yaa ngi koy jàppale waale. Waaw, di la wax ne Kayros a ngi nii daal, mi ngi nii, def na retour am bu am doole, xam nga. Waaw, di wax gars yi nag li moom moom laa jël si. Waaw, li moom moom Li moom moom laa jël si.
li nga moom. Kayros, xale jigéen ñi jox la bopp, luy sa secret?
Affaire bi amul secret, jaay lu baax, bonne qualité. Jaay loo xamante ne tey yow kese yaa koy sol, dafa neex quoi. Mais jaay loo xamante ne nii foo tourné xam nga gis ko si dëkk bi. Tey man gëw ma ne loolu mooy sañse quoi. Sañse balaa neex yow kese nga sol, nga xamante ni nga sol day raar. Foo tourné nit ñi ne ah, kii kat li mu sol rafet na. Te sañse bi li ma ci gën a taamu, man damay bëgg ñi nekk Dakaaru Njaay, ñi nekk Mbuur, tey ku génn déplacé wu dem, boo demee duñ la yóbbul dara. Amaan dañ lay laaj sax naan la yow fan nga jëndee.
Jëndee te ñoom génnoon nañ quoi.
Te ñoom génnoon nañ. Mais pas yow ñu lay sous-estimer comme ci wàllu solu. Man gëwuma loolu. Dama gëm ne Kayros ku ko topp foo munti dem ci àdduna mën nañ la bàyyi xel ci côté solu, parce que day maanaam day dafa ànd ak jamono quoi. Suy def dara, xam nga, da koy def si anam bi mu gënee quoi.
Kayros, ñu gis boutique bi yànji, mel ni lu bees tàkk lañ fi gis. Lu bees tàkk, ñun nag ñoo koy wone en exclusivité. Fii lay feeñee. Kayros, won ñu boutique bi, won ñu habillement yu bees yi. Acca, jox woon mu joon ñu déguisement yi, jógal tuuti.
Waaw, yaay gis nga lii ensemble la. Am na tubay.
Am na tubéy.
Gis nga même bii tamit ensemble la.
Mais bii jaune bii tamit.
Waaw, jaune dafa garaaw.
Lii dafa garaaw, lii dafa fees.
Macha Allah, lii moom ëpp na. Gisoo.
Mais Kayros, ut bi tamit.
Non, sama yaram dafa tàng. Gis nga.
Non, Kayros kafoo yow, caaxaanoo.
Non, du ma koy caaxaan, gisoo.
Laay la.
Ensemble la. Balenciaga. Gisoo, dafa classe, chemise la bu ànd ak.
Mais Kayros, man lii internet rek laa ko doon gis.
Waaw, gis nga, mais déggoo li ma la wax, man nee naa la damay dem wëri ji ko, damay jaral. Def naa démb 2 jours si àll bi pour mën a indi lu nice.
Acca Kayros.
Gis nga.
Amul temps.
Xam nga dafa garaaw. Gis nga lii moom.
Waaw, mais Crop top dafa tàng, Kayros.
crop top la. Waaw, gis nga instant été bi quoi.
Dafa tàng, si tàngaay lañ nekk.
Am gën a xam noonu lay demee, yow xam nga ni mu demee.
Noonu la demee.
Ba léegi ah. Ñu ngi ci ensemble yi ba léegi.
Ensemble yi.
Ba léegi jóguñu si. Gis nga.
Moo nekkaat nii ba léegi, ensemble yi ba léegi.
Namuñ daray Dakar ah.
Non, non.
France namuñ daray France, mais Kayros, blanc bi dafa garaaw.
Non, dafa garaaw.
Kayros, ñëwaatal si blanc bi. Oh là là, j'en ai marre.
Dafa doy waar.
J'en ai marre ci lii, oh là là. Non, Kayros, yaa ngi lakk dëkk bi nank, eh Kayros, nank Kayros.
Gisoo lii. Dafa doy waar baay.
Waa nank Kayros, nank, lii dafa diis.
Dafa diis de.
Dafa diis.
Saa dafa xat de, temps amul de.
Non, taamul. Kon ba xale yu jigéen ñi, ruq bu baax baa ngi nii, borom koy VIP bi. Bu ngeen bëggee lu baax, bëgg lu yànj, bëgg sañse ba ñëpp di leen di xool, fii lay xewee. Yu bees yaa jëla ma tube yi. Zoom zoom, caméraman, zoom. Oh là là, j'en ai marre ci lii. Non, Kayros mu ngi lakk dëkk bi. Mais Kayros ak vente en ligne bi, nañ wax si loolu. Kayros statut KF KF dem ba tey, KF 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 KF. Man dama yaakaar Kayros xanaa day anniversaire nag. Place bi xanaa pour man day anniversaire.
Non, Kayros anniversaire wul, daa ñëw ak force rek.
Ah.
Daa ñëw ak force rek. C'est xale yi ñoo ma namoon. Ñoo ma namoon, xam nga, di ko déclaré ko. Yaa ma gën a xam.
Waaw, fan la Kayros ne?
Dafa tàng quoi, gis nga.
Dior, man Dior laay gis. Ça c'est le marque Dior Fila.
Man xam nga dafa doy waar.
Mais Kayros, ñu wax ci ñi nga xamante ni dëkkuñ fi, xam nga, bëgg seetaan vidéo bi, nan la ñuy def ba jot Kayros?
Mais dara, ni ñuy def ba jot Kayros yow mën nañuy jël numéro bi rek, ajouté ko Facebook, ajouté ko WhatsApp, 77 164 72 43. Man boo ma envoyé message, après dinaa ko accepté. En plus dinaa enregistré numéro bi, comme ça su ma dugalee statut nga mën ko gis.
Adresse bu baax bi.
Adresse bu baax bi, waaw, en face église paroisse Joal. Joal Fadiouth.
En face église quoi.
Waaw, en face église, côté marché bu mag.
Marché bu mag.
Waaw.
Borom coin VIP.
Borom ndekki, waaw, borom coin des VIP.
Kayros ak xale yu jigéen ñi, Kayros ak clientèle yi.
Waaw, dara, ñun moom clientèle yi ñooñ fi bàyyi. Clientèle yi ñooñ fi bàyyi. Tey lu ñu am ñoom la. Dañ leen di sagoo, xam nga. Bon, ni ma la ko mën a waxee daal, tey suñu àdduna yëpp ñoom la, ñoom lañ ko dénk. Suñ avancé ñoom la, suñ taxawee ñoom la. Xam nga, mention spéciale surtout démb dama kontaan. Ba 2 heures du matin maa ngi sama téléphone, mais dama gis, xam nga, statut yi di daw fu nekk, Kayros, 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 Kayros. Ma xam ne carrément fii am naa fi waal, te li ma fi bàyyi woon mi ngi fi ba léegi. Bon, loolu nag di ko sante Yàlla bu baax, parce que tey amaana li ma dund ak ñoom moo tax tey mu demee noonu. Bu fekkoon dafa ñaaw sama diggante ak ñoom, bon, mën na demee neneen. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax. Yow it mention spéciale à yow, Jifa TV, borom dëkk bi. Man bi ngay commencé, li ma la waxoon laa lay waxaat: dëkk bi kenn moomu ko.
Non.
Boo liggéeyee da ngay am li nga war a am. Gëmal sa bopp, nekk ci li nga war a nekk, loolooy l'essentiel. Ku ñëw fekk la ci, xam ne carrément kii ci lu mu nekk.
Effectivement.
Mi ngi ci. Te xool du changé, da ngay gën a avancé, da ngay gën a yokk.
Noonu lay demee.
Parce que jamono bi ñu toll nii, téye nga dëkk bi, booy jox nañ la bopp, xale yi jox nañ la bopp, paa yi jox nañ la bopp, mère yi jox nañ la bopp.
Maa ngi sa ginnaaw, Kayros.
Non, kenn du yow.
Wan ma yoon wi rek.
Non, ma yow nee naa la foo jaar yoon la.
Noonu la demee.
Ni ma la ko doon waxee laa la koy waxee waat, yow foo jaar yoon la. Te Jifa TV daa Jifa TV daa war a dépassé fii.
Amal jàmm, Kayros. Mais Kayros, clientèle client ñuy ñëw.
Waaw.
Yegg si leen, soyez les bienvenus avec les clients fidèles de Kayros Fashion. Ah, bégeel ma, recevoiral ma clients yi, toppal ma loolu yow. Maaleykum salaam. Salaamaaleykum soxna si, nuyu nañ leen. Yegg si leen, soyez les bienvenus, c'est Kayros Fashion. Waa Kayros, client yaa ngi noonu, dafa mel ni ñoom tamit ñemewuñ caméra bi.
Gis nga noonu la.
Waaw, ñu lay bégee di la yokk courage, xam nga, bonne chance.
Ok.
Waaw, Yàlla baax na, li ci kanam mooy dàkk quoi.
Inch'Allah.
Kon nag gars yi, on se capte si fréquence bu baax bi, Jifa TV. Nee naa leen Jifa TV est en mission, non pas en compétition. Gars yi, bàyyi leen loolu ci xel mi, dañuy missionné, ñu ngi fëpp nag, foo dem fekk ñu fa, lakkal nañ ñëpp. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.